Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Waxtaan wi nag, xam ngeen Ramata Dem dafa duggi woon. Ba mu demee ca marché ba nag, la mu dugg, ma ne ma yoot am lu ma ca tibbe. Loolu mu ca tibbe nag, moom laa leen bëgg a indil ci seen émission Reeni Koom-Koom, ndax Ngodiba mi ngi nekk ci Kaffrine. Ngodiba, jàmbaari jigéen la ñu fa fekk. Ngodiba, ay liggéeykat yu mag la ñu fa fekk. Kon nag ñu daal di egg rek ba Ngodiba.
Maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Man maa ngi tudd Seynabou Ndaw, nekk fii ci Ngodiba, de présidente maison familiale bu Ngodiba, de présidente Dege Saf Sapit lekk mu rees ak jàmm fii ci Ngodiba. Di leen nuyu nag yéen waa RTS, te di leen gërëm, di leen jaajëfal. Li Saalum Saalum di wax jaajëf, ñu jaajëfal leen, ndax rajo yi bëri nañ fi lool ci Kaffrine. Su ma yeboon ne RTS ci yi mujj la bokk, waaye Yàlla def na ñoom bañ fi ñëwee rek lañ ñëw Ngodiba. Hélène si jaar na fi, sama sët la, maa ngi maama ma bokk baay. Ousmane Sarr ñëw na fi, Awa Cissé ñëw na fi, moom directeur bi, te mosuñ ko am ci rajo. Kon dañ leen di gërëm, di leen jaajëfal. Ñun nag fuñ toll rek ñu ngi ci lii. Gis ngeen tool yi, daan nañ am nag ay tool yi groupement di ko bokk, ndax ñun groupement lañ yor, ñooy groupement maison familiale de groupement Dege Saf Sap. Waaye dañ ko seet, groupement yi buñ ko bokkee, liggéey bi ni mu war a doxee du ko doxee, ndax kenn ku de dafa am tool ci këram, ñu bokk toolu groupement bi. Boo xëyee ñëw fii, bala ngaa ñibbi di dem ci tool bale, liñ fa liggéey rek du baax, day yàqu. Léegi nag ñu ne nañ def suñ tool yi bopp, kenn ku ne daal am nga tool ci sa kër ak sa robinet di ko roosee. Yàlla dem na nag, Yàlla dimbale nañu ci. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñi Ngodiba moom jàmbaar lañ, ñu ngi góorgóorlu bu baax di liggéey, ndax fuñ toll dañ daan lebi banque wala ñuy leb ci ñi nekk ci dëkk bi nga xam ne ñooy borom alal yi. Nga dem, buñ la lebalee 1000, bu nawet wàccee da ngay fay 2000. Loolu métti, ñu bàyyi ko banque yi, commencé ñuy lebi ci banque yi. Banque yi, man yor naa compte, man sama bopp yor naa compte groupement, waaye Yàlla def na at yëpp lebatuñ ci ndax tool yi. Ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi liggéey bu baax nag. Fii moom jigéen joo ci gis bu amul tool it, mu ngi ci tool yi di jënd di jaay. Boo demee Kaffrine, waa Kaffrine yaa Ngodiba leen fa ëpp foofu ci marché bi. Boo demee koo laaj mu ne la Ngodiba laa jógee. Ñun suñ naanaa bi, suñ yeboo ne moo fi gën di jar, ndax baykati naanaa yi bëri nañ. Soo demee fii dëkk bi ñuy wax kii fii ci Koungheul, dañuy bay naana. Dëkk yi ñu wër dañuy bay naana, waaye ñun bokkuñ ak ñoom naana, ndax ñoom seen naana nee nañ dañuy engrais, dañuy def lépp. Ñun suñ naana dañ koy bàyyi ba mu ñor, ñu di ko jaay. Moo tax suñ naana lu fuñ ko yóbbu rek ñu gën koo taamu. Wax dëgg Yàlla, fuñ ko jaay day jar, te moom day sëq nga daggaat mu sëq, bokkut ak salade. Waaye nag lépp lañ fiy bay. Dañuy bay naana, dañuy bay salade, dañuy bay carotte, dañuy bay nawe. Yaa ngi gis lii nawe la, dafa commencé di sax noonu. Boo demee ci tool yi, macha Allah, man am na benn kii bu ma bay fii ci sama gannaaw kër nii, maa ngi fa def ñaari loo yoo xam ne maa ko moom, maa ngi ko miiré. Bu doon ne démb ngeen fi ñëw, foofa ngeen may fekk. Maa ngi jëmbat kaane ak batañta, ji naa fa kanja, maa ngi jëmbat jaxatu foofu. Boo ñëwee fekk ñu fa. Lépp lañ fiy liggéey nag. Lii nag moom li gën tax ñu gën koo taamu, dafa gën a yomb a jaay, te moom da ngay bay di dagg muy saqaat, ngay bay di dagg muy saqaat, foo toll jula yaa ngi koy jënd di jaay. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi góorgóorlu nag bu baax. Ndax xaama yaa ngi dégg ñetti caabi yem déet, ñu da ko wax ñetti xomb, ñu ngi koy def fii ci Ngodiba. Jigéen ñi talaata bu nekk da ngeen ñoo waroon a fekk tey nii ñuy natt, waaye moo taale ne da ngeen ay am gan, bàyyi leen seen natt bi tey ba suba ngeen door di ko natt. Jigéen ñi macha Allah, am na ñuy natt 5000, am na ñuy natt 2500, am na ñuy natt 2000, am na ñuy natt 2000. Te lii rek ci lañ koy jëlee, ndax manuñ nit ñi. Nit ñaa ngi ñetti xomb, boo demee ci dëkk yi duñ romb ay téeméer ak ay 200, waaye ñun jigéen ñi dañ fi natt macha Allah bu baax a baax a baax. Démb am na kees gu séddoo, am na jigéen ju ci séddoo, am na 120,000 te moo ko natt. Kon nag ñun wax dëgg Yàlla, mbay mi moom Am na njëriñ, naanaa bi moom am na njëriñ. Li ñuy bay yëpp, naanaa bi moo ci ëpp njëriñ. Buñ demee ba ci kanam nag ba looli moom it, salade bi moo ëpp njëriñ, ndax loo ci bay day jeex, jàng yeeg céet yeeg xew-xew yëpp, loo bay ci salade day jeex, te mën nga ci am xaalis bu bëri moom. Waaye fi ñu toll nii moom, naanaa bi moo ñu ëppal njëriñ. Wax dëgg Yàlla daal, ñu ngi ciy gis suñ bopp daal bu baax a baax a baax a baax fii ci Ngodiba moom.
Ndeye Fatou Gueye. Ñu xëyee suba teel, biñ jullee fajar ba pare rek, ñëw nañ ci tool bi, ñëw arrosé, bay. Biñ bayee ba ay côté 10 heures, 11 heures, dem ñibbi, ndékki, togg suñ añ, suñ reer, dellu gontaat, ñëwaat arrosé, roose. Bi ñuy jaay, dagg dem jaay. Biñ daggee, biñ xëyee buñ suba teel, ñu dem Kaffrine dem jaayi naana wala nawe wala bisaab wala salaat, luñ si saqale rek dagg dem jaay. Gis nañ si njëriñ bu baax a baax a baax, waaw, parce que góor yi léegi moom, xam nga moom mooy loolu. Su ñëwee dagg di jaay, di dolli suñu dépasse, di jënd saabu, di ci faj suñu soxla, di ci dimbale suñu njaboot. Groupement bi dama ñëw rek fekk leen ci ñuy liggéey, ma xam ne jigéen moom boo naree am jom moom day seet sa ña baax topp leen. Ma ni ma ñëw gis leen ne ñii daal jàmbaar lañ, xaaral ma ni ma dugg si. Ma dugg si, ñoom ñi jàppale ma bu baax, ma dugg ci di liggéey, di daan sama doole. Maa ngi bay salade, bay nawe, bay naana ak bisaab bi yëpp maa ngi ci.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ci jàmm. Man maa ngi tudd Fatou Top, dëkk fii si Ngodiba, di trésorière groupement Dege Saf Sàpp lekk mu rees ak jàmm. Ah, li ngeen di laaj moom, daanaka wax ko sax dañ cee xaw a sawar, ndax nit ki lu muy jëfee boo ko ko laajee wax ko day yomb. Ñun tool yi, buñ xayee suba teel, bu ndox amee, buñ jullee fajar ba pare, dañuy ñëw roose. Buñ roosee, bu tool bi amee mbay nga bay, su amul mbay yaa ngi war a jëmbat, war a muur say sànke, dem ñibbi. Soo fekkee demula marché, nga dem toog. Bu tàkkusaan jotee, boo jullee tàkkusaan ba pare, nga dellu delsi la nga xayee xoon, loolu moom ngay dellu gonte xaat da nga de arrosé. Bu fekkee da ngaa war a jëmbat salade nga jëmbat, bu fekkee da ngaa war a jëmbat naana nga jëmbat, soo war a bay it nga bay. Ñun daal suñ xayee ñu ngi ci roose, ñu ngi ci mbay. Suñ war a jaayi it nag dañuy jaayi. Man mii chaque jour damay dem Birkelane, dimanche bu jot damay jaayi. Li ma bay bu jeexee, damay dugg si tool yi jënd dem jaayi pour amaat ci leneen loo moy ak li ma bayoon. Ñun ñi fi ne ñëpp nag, daanaka loolu mooy seen liggéey. Wax dëgg Yàlla daal, ñun daal ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla wér ak fan. Loolu waaw. Waaw, sànke yi boo ko gisee dañoo xaw a jege kër yi, ganaar yi dañuy dugg si biir tool yi. Te it bu naaj wi tàngee, boo jëmbatee salade bi, boo ci defut sànke, day dee. Moo tax bu naaj wi tàngee nag, boo jëmbatee salade ba pare, dangay wut sànke muur ko. Boo tutoo naana, dangay wut sànke muur ko, ndax nga xam ne du dee ba ci sonn. Ndax lu ko moy rek, li nga fi nga jaaroon rek da nga fi jaaraat. Loolu moo tax ñuy wut sànke bu naaj wi tàngee. Marché moom, koo ne xam na ko, koo ne xam na ne heure boobu moom naaj wi moom, macha Allah, day tàng ba ëpp dayo, te ndox it du doy. Njëriñ bi ma ci gis bari na, ndax taxawatuma fenn lebi, tukkeetuma fenn, maa ngi ci sama néeg rek da dimbale sama njaboot bu baax. Ah, xam naa ne sama néeg la ca xëpp maa ko ca def, te du néegu ñaxit. Néegu jigéen boo dugg tey, borom riij na lalu këpp, teg na armoire, te si tool yi rek la ko jëlee. Ndax ñun bayatuñ gerte. Man lu ëpp 20 at deema ci toolab gerte bayi ci, deema ci toolab gerte jiiri ci.
Te lu ma war dama koy def, njaboot ak jigéen laa yore. Te li xale bi waxoon rek, góor yi tey ñëpp benn lañ. Buñ la joxee dërëm nga bëgg ñaar dërëm. Te loolu ñu ngi cey jàppale suñ doom yi ndeg bëgg ñi sëy. Ndax doom boo ko joxee bëgg mu sëy, il faut nga jàppale ko. Te ñun buñ leen da jàppale, suñ xamut ci luñ jàpp duñ leen mën a jàppale. Ñun daa wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah, sant Yàlla ba mu bëri. Waaw, sant Yàlla ba mu bëri. Fii nag dara xanaa luñ defut, ndax fii xam na ku fi ñëw da jënd njàmbal naana, dafa jënd ba pare ne ma may ma mbuus. Ma ne ko loo koy defee? Mu ne damay tibb ci suuf si. Ma ne ko pour lan? Mu ne ma li ngeen ay bay manu leen nit ñi, manu leen nit ñi de, barke bi ci suuf si la ne. Ma xam ne loolu mooy dëgg. Du soble. Oignon bii ñuy jaay ci marché bi dañ koy jënd ñëw jëmbataat ko par ceeb la. Ñun ñëw boo ñëwee da nga koy dagg par benn benn jëmbat ko, mu melaat ni oignon da mel, defaat par ceeb. Dara du pomme de terre boo ko fi defee tey ngay wax ne du fii du Ngodiba. Carotte noonu, kaane salade noonu, supame noonu. Ñun lépp luñ fi def, xanaa luñ def, waaye lépp luñ def baax na. Waaw, lépp luñ def baax na. Waaw, ñun daal wax dëgg, macha Allah, Yàlla bu ñu gémmiñ jiitu. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan.
Maa ngi tudd Mariama Mbengue, maa ngi dëkk fii Ngodiba, fii laa juddoo. Dama ñëw nag fekk ñii di liggéey ci tool yi. Dama juddu fekk leen ñuy bay, ma xool ni ñuy defee, ma ànd ak ñoom. Waaye nag ñun li suñ problème ñun, dëgg la, liggéey bi mën nañ ko daal, waaye suñ problème mooy wàllu ndox ak jiwu bi dañuy xaw a jafe léeg-léeg, ak li ñuy collecter tool yi. Yaa ngi gis, xam nga yii mu ngi daanu, bëy yi fu leen neex la ñuy jaaree di dugg. Bëgg nañ nag, waaye ndimbal li daal moo des tuuti. Waa Flexo dañoo ñëw nangu suñ ndox, ñun suñ forage ñoo ko cotisé. Ca maam ya ñoo doon def di jaay seen dugub yi di cotisé. Ñi ko daan gas dañ leen daan cotisé añ. Bu kër gi defee tey, boo ëllëgee kër ga la def. Forage bi di liggéey, di liggéey ba tabaxaat, gasaat forage, muy tabaxaat beneen château d'eau muy bii. Flexo ñu xëy rek ñëw nangu ko ci suñuy loxo. Dañuy jaay ndox mu seer nag, facture yu seer la ñuy defal. Loolu nag mu ngi ñu naqari te mënuñ ci dara. Ñu ngi koy jooytu nag fu ne, fu ne ñu ngi ko fay jooytu. Ku ñu ci dimbale ñu jël. Facture yu seer la ñuy defaral. Dem na wàllu jiw bi tamit, dañuy dem ay luuma Mbirkilaan yooyu di jënd, mën ngaa def tente sens def mu baax wala du baax. Loolu it manqué nañ ndimbal. Ñun daal bu ñu amoon ay bailleur de fonds yi ñu ciy dimbale, wax dëgg Yàlla dina baax daal. Njëriñ li bari na trop, ndax man mii dama daan tukki ci dëkk yi, ay sama nijaay, ma tey ma ne suba sama yaay mais laay seeti, ndeg bëgg dara rek, waaye loolu yëpp jeex na. Bañ duggee ci lii ba léegi, fanqal nañu ko. Sama yaay mii ñaanatuma ko sax ñaar dërëm, te daf ma daan may, loolu yëpp jeex na. Damay dugg ci natt yi di natt, natt bu ma dégg ci koñ dem dugg ci, te su ma liggéeyutoon toog du ma ko def. Dañuy xëy di dagg di jaayi ci luuma yi, luuma buñ dégg nag dañ fay dem. Buñ demut Kaffrine, dañuy luuma buñ dégg dañ fay dem. Dañuy dem ba Missirah gee, dañuy dem Maabo, Bulel, Mbar, xam nga fa mu ne, dañuy dem ba Mbar di jaayi foofu. Ñun tooguñ. Te loolu yëpp bëgg a dimbali si njaboot rek moo tax. Wax dëgg Yàlla gis nañ ci njëriñ bu baax. Naana Ngodiba, waa Touba, jula yi dañuy ñëw fii weeru koor, dañuy ñëw di jënd ay saako bisaab, naana ak salade di ko yóbbu Touba di jaay. Na dañ koy taamu, ndax nee nañ ñun suñ naana, ñun duñ fumier, duñ def alaam, duñ def engrais, dañ koy bàyyi ba mu dijji, ñu dagg ko yóbbu ko. Moo tax fuñ ko yóbbu rek day jar, wax dëgg Yàlla.
Way lee Yaasin Siise Baama yaay xaas.
Gannaaw ba ñu bàyyi ko foofu nag ca Ngodiba, am na beneen dëkk boo xam ne nag fa la ñu dem. Lamine Touré moom itam dafa duggi, moom it la mu duggi neex ñu lool ci Reeni Koom-Koom. Dëkk bi ngeen xam ne fa lañ ko jël ci booru Ross Béthio la. Foofu la ñu waxtaane nag ci toolu sëñ Mouhamadou Abdoulaye Mbacké. Doomam nag ki ko fa teewal moo di sëriñ Moussa Noël Mbacké. Moussa Noël Mbacké kon ndawam teew na ca. Kon suñu xarit yi ñu dal di jàll foofu rek. Lamine Touré nag moo ko jëli woon.
Waaw, man Papa Ndiaye laa tudd. Waaw, njëriñu machine yi ci récolte bi moom dañ ñu dimbali bu baax, ndax parce que tool bi tey su ñoree te fekk na tey amuloo machine bu la mën a góobal, sa récolte day yeex te dina la yóbbu temps ba nga xam si ni su fekkee war nga nekk nit nga xam ne nga war a démarrer hivernal, sa hivernal day tardé. Donc kon moo tax machine bi nga am ko tey dafa ne la nga xam ne lu am solo la ci mbay mi, ndax soo ko amee, su sa tool xasee ñor rek, soo ci duggee daa ko mën a góob, sa saison boobu jeex nga mën dem préparer waat beneen. Loolu daal laa ci amoon.
Maanaam ci 40 hectares yi ngeen a am fii, ñaata fan nga yaakaar ne mun ngeen ci pare ak machine yi?
Ak machine yi fii di sa ay 4 jours rek lu ñu fi defagum, te xam naa ni demee incha Allah day jeex fii. Machine dañ ko góob mu jeex.
Waaw, maanaam démb yéen démb ngeen commencé?
Non, barki démb la ñu commencé.
Waaw, barki démb.
Waaw, la ñu commencé, waaw.
Ok, maanaam ci 3 jours yi.
3 jours 4 di nga ko mën a góob, bu fekkee amoo benn arrêt moom, incha Allah daa ko mën a góob.
Man Amadou Ñama Ba laa tudd, maa ngi dëkk fu ñuy wax Naajel. Damay mbay ceeb, di yore matériel agricole, commencé ren am unité de transformation. Bon, mbay man mën naa wax ne mbay, sama papa dugg na ci mbay un an avant may judd, kon dama judd rek fekk mbay. Waaw, man je suis né en 66, ba at boobu laa judd. Sama papa commencé na bay 65. Waaw, sama papa il fait parmi les, mu bokk na ci ñi bëgg jëkk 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 taxawal mbay ceeb fii ci Waalo. Waaw, moom 65 la commencé bay, man ma judd 66, donc man dama judd rek fekk mbay ceeb. Bon, boobu ak léegi wuute na lu bëri, wuute na lu bëri, parce que boobu lépp lu ngay def loxo nga koy defee, te xam-xam bi desoon na, te même bëgg-bëgg bi desoon na. Xanaa suñu état bi moo amoon volonté, am bëgg-bëgg, am mébét, indi mbéy bi, faciliter baykat yi pour ñu bay, mais ñoom nekkul woon li nga xam ne dañ ko tegoon sax fi mu war a àgg. Mais léegi nag ñun ñoo dem bi ñu mosee, suñu papa yi mos, commencé gis mu neex, ñu judd fekk leen ci, ñu mos, ñu gis mu neex, ñu continuer ci, xamuñu leneen lu dul moom. Kon boobu ak léegi wute na lu bëri, parce que boo xoolee changement ci côté aménagement am na, changement ci côté méthode de travail am na, changement ci intrant am na, changement sax ceeb yi ñu doon béy ak léegi bokkut. Waaw, kon lu bëri soppeeku na, te itam ceeb bi ñu xamoon boobu ak léegi wuute na. Benn ceeb bi benn boobu da ngay bi may fàttaliku ñaari ceeb laa xamoon. Soppeeku na léegi, xamatu man nombre variété yi am, xamatuma ko. Variété boo soxla am na, chaque année ñu ngi génne yu bees. Kon changement bu rëy am na ci. Te itam kenn ku nekk, même bu fekkee ne am na jafe-jafe, amul lenn li nga xam ni réussite 100 % amul, mais mën nañu wax ne am na li nga xam ne encouragé nañu, fital nañu, ndax léegi boobu ñu bëri dañu doon am kersa ci wax ne baykat laa. Waaw.
Waaw, mais fit boobu lan moo leen ko jox?
Ok, xam naa li ñu ko jox, ay góor yu baax yi ñu jiitu, mu nekk ay góor yu gëm seen bopp, nangoo liggéey ba def du découverte dëgër dëggantaan méthode mbéy bu bees. Ñu gis leen ci ba ñu naw leen ci, ñun ñëpp ñu dugg. Bi ñu mosee itam, ñun tam fu ñu leen fekkoon, alhamdulilah, ñu ngi bëgg, bu fekkee fekkoon nañ leen ci 10, ñu ngi bëgg ak ñun ci 100, te ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu suñu njaboot ci 1000.
Waaw, loolu moo ñu si téye nii, moo tax mooy suñu fierté ci mbéy mi léegi. Am na fu ma nekkoon rek, mais léegi alhamdulilah maa ngi ci commencement bi ba si jeexital bi.
Maanaam?
Maa ngi commencé ci réfection, aménagement, offset, jiw, traitement, engrais, ba góob, récolte. Maa ngi ci, am naa matériel récolte. Bu ma récolté, transformation commencé naa ko. Waaw, boobu rek mooy bees ci li may def ci mbéy. Ab yeneen yëpp yàgg naa ci, waaye nag depuis un an laa commencé terminer la chaîne de valeur, mooy ma am unité de transformation. Moom laa bëgg a installé naa ba pare croisement kasak bi, moom laa bëgg a démarrer nii ak campagne bi. Dèjà presque maa ngi ci démarré na, ndax commencé naa collecté ceeb, maa ngi dajale, maa ngi waaj taal pour démarrer, incha Allah. Bu fekkee ne yaa ngi liggéey ci dara, day toll fi nga xam ne mënoo yóbbu yëpp, mais képp ku dugg ci dara te mu bëgg ko, da nga bëgg amal sa bopp lépp. Waaw, pour nga mën liggéey dëgg-dëgg, foog nga amal sa bopp lépp, parce que boo amee am lu manqué, bu fekkente da nga dépendre si nit, daa war a def te doo mën def. Raison pour laquelle, comme ñun gëm nañu xamuñ leneen lu dul mbéy, surtout mbéyu ceeb, ñu xam ne il faut que ñu chaîne de valeur bi yëpp ñu jël ko pour loo soxla mu nekk ci sa disposition, nga bañ dépendre si kenn. Te loolu mooy développement. Waaw, développement boo ko jëlee, comme ni ñu ko waxee, chaîne la. Bu fekkee ne am na fi nga xam ne rek amoo benn maillon manqué na fa rek, boo tourné, boo ñëwee foofu da ngay taxaw. Kon nag pour mu tourner mu en de manière continue, muy dox taxawul, il faut mu nga am chaîne de valeur bi yëpp.
Mouhamadou Abdoulaye Mbacké, di kenn ci donge Serigne Moussa Nawel yi féete fii ci Waalo, ci toolam yi ci Waalo, ci wàllu mbayum ceeb. Ñoo ngi leen nuyu nag ci turu Serigne Moussa mi nga xam ne moom ngeen seet si tey jii ab liggéeyam. Secteur bii ngeen ñu fekk bokk ci yenn ci secteur yi sëriñ biy liggéeyee fii ci Waalo, ndax secteur yi mu fiy liggéeyee dafa nekk secteur yu bëri te wuute. Secteur bi ci gën a jege Ross Béthio mooy Granding Telal. Secteur bi ci tegawaat mooy bi nekk ci biir quartier Mundum Baras, quartier bi ñuy wax Delta. Am na itam beneen secteur bu ñuy wax Dioos, am beneen secteur bu ñuy wax Fourarat, sëriñ bi tudde ko Tawfeex Nawel. Secteur bii ngeen ñu fekk itam mooy secteur bi ci mujj, nga xam ne mooy Touba Seen Huile, nga xam ne li fi nekkagun ci loxol sëriñ bi, mu seq kook ñi nga xam ne ñoo yor projet bi di Seen Huile, toll na ci 500 hectares. Nga xam ne campagne contre-saison bi ñu nekk, nga xam ne mooy contre-saison 2021, ci zone bi sëriñ baa ngi fi bayoon 200 hectares. Yeneen 300 hectares yi fi des moom lay waajal nii ngir mën koo bay ci hivernage 2021 bi ñu nekk. Déjà waajtaay yi nga xam ne moo war a jiitu, nga xam ne mooy première phase yi, ña nga ca ci 300 hectares yooyu moo xam ne moo war a dem campagne hivernage. Su ko defee nag, kon boo jëlee 500 hectares yi nekk fii ak yeneen secteurs yooyu ma la wax, yeneen secteurs yooyu globalement soo ko xoolee la fa nekk mën na 550 hectares ci yeneen secteurs yooyu. Boo ko boolee 500 hectares yi nga xam ne moo dolli ko waat ci Seen Huile, dafay nekk 1000 et quelques hectares yoo xam ne lépp mi ngi ci loxo sëriñ bi, mu di ko exploité ci diggante contre-saison ak hivernage. Contre-saison bi mu def par exemple 500 hectares, hivernage mu def 500 hectares. Kon loolu mooy tolluwaayu liggéeyu Sëriñ Moussa bi nga xam ne moom ngeen seet si ay toolam tey. Sëriñ bi nag mi ngi leen di nuyu, nuyoo boo xam ne da koy teg ci seen loxo, jaarale ko itam ci kër gi nga xam ne ñoo fi nekkal nguur gi, njaboote baykat yëpp muy SAED, ba àgg nag ca ministère agriculture, waaye nag ba jàll ci borom réew mi nga xam ne moo leen liggéey la ñoom ñëpp. Bu ñu ñëwee nag tey seet si vallée bi ba egsi ci toolu Serigne Moussa, Serigne Moussa di kenn ci baykat yooyu, waaye nag bokk ca ña nga xam ne ñooy njiit ya, ndax lim ciy liggéey ci wàllu superficie néewaana nga fekk ko ci keneen. Waaye itam yàgg gi mu ci yàgg, nga xam ne historique boo xam ne ma nga dalee ca ay waajuram Cheikh Mamadou Moussa Bachir mi nga xam ne moo njëkk a exploité fii 1983, waaye it jàll ba ci Serigne Bassirou, ba ci Serigne Touba mi nga xam ne mooy borom yoon wi. Kon day mel ne ñoom seen liggéey ak seen yëngu yëpp, lépp mbay la, agriculture la. Moo tax foo dem ci Sénégal Ci secteur yi yëpp ci wàllu mbay da nga leen fay fekk, moo xam ci mbayum ceeb bi la, moo xam ci mbayum gerte la, moo xam maraîchage la. Foo ci dem rek am na ci exploitation yaatu yoo xam ne ci njiit yi la ñuy bokk. Kon bu ngeen ko seetsee tey ci toolam, moom mi nga xam ne kenn la ci baykat yi ba noppi mën a wax ci turu baykat yi yëpp, ci ndigalam danañ leen seereel taxawaay bi nga xam ne président am na ko ci wàll gi nga xam ne ci ngeen ñu fekk tey muy mbayum ceeb. Secteur la nag boo xam ne ni yàgg na lool. État yi fi jaar itam, état bu nekk def na ci kéem kattanam ba fa kattanam yem. Bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na itam 2012 ba 2013, mel ne am na yëg-yëgum ne mel ni réew mënut a développé te la muy dundee sukkandikuwul ci boppam, muy li ñuy tuddee autosuffisance alimentaire. Mu xool ne réew mii nag li ëpp ci li ñuy dundee ceeb la, kon mu indiwaat beneen concept bu ñuy wax autosuffisance en riz, nga xam ne day mel ne mën na représenter 60% wala 70% ci autosuffisance alimentaire boobu ñuy wax, ndax li ëpp ci réew mi moom la ñuy dundee. Mu ne nag kon day jël kàttanam gépp jëmee ko ci secteur boobu, ba nga xam ne Sénégal fii ak nangami at yu néew danañ mën a am autosuffisance en riz, wala buñ ko atteindre à 100% itam, li ëpp ci li Sénégal di dundee dana mën a bàyyi ko ci ay loxoom. Bi mu amee yëg-yëg boobu nag, mel ne amaan na yëg-yëgum ne mbir mu nekk ña ca nekk di ci yëngu, balaa nga cay mën a développer dara faaw nga wax ak ñooña. Ci la déplacé wul jëmmam ñëw ba fii ci wàll bi Saint-Louis, mu dajeeg baykat yëpp, laaj leen, wax leen yéeneem ji ak objectif am bii, waaye laaj leen itam lan moo leen tënk ba mun leen a jóge fii ngeen toll dem ci autosuffisance en riz. Baykat yi xool la nga xam ne moo leen tënk, nga xam ne moo fi nekk ci ay problématique ak jafe-jafe yëpp, ñu wax ko ko. Bokkoon na ci yooyu ya ca gën a rëy, nga xam ne yooyu bu saafarawoo lépp saafarawu, bokkoon na ca nañ dolli aménagement yu baax, ndax balaa nga naan mbay faaw ci suuf nga koy defee ak ndox. Te bu ñu waxee aménagement mooy suuf si nam war a mel ba tax ñu mën ko exploiter na ni mel, waaye lam soxla ci ndox itam ba tax ñu mën koo jëriñoo itam na ko am. Loolu nag aménagement yu baax mooy tax mu mën a am. Loolu moo nekkoon benn point bi. Waaye ñu dolli woon ci itam, ku am suuf su baax, am aménagement bu baax itam, faaw nga dolli ca am matériel boo mën a liggéeyee, ndax mbay suuf si matériel moo koy préparé, lu mel ne tracteurs yi ak offset yi ñu àndal, accessoires yi ñu àndal. Waaye soo bayee ba noppi itam faaw nga am lu ko récolter, muy moissonneuse batteuse yi. Kon ñaar yooyu ak seen accessoires yi ñu baaxoo àndal ci ay wagon ak ay tracteur, yooyu moo nekkoon li jëm ci wàllu mécanisation bi moo ci jiitu. Kon loolu mooy deuxième point bi, muy wàllu matériel bi. Troisième point, bu ñu bayee ba noppi itam amoon nañ jafe-jafe yi mën koo jaay. Dañ daan bay daanaka ñetti campagne production yi di fekkante. Loolu daan indi jafe-jafe ba baykat yi duñ mën a continuer di bayaat, ndax la fekk lañ bayoon 2 at jeexagut, duñ mën a continuer di bayaat benn campagne. Ñu ne kon faaw ñu am ay fonds commerciaux yoo xam ne suñ bayeetee ba noppi, lu production yi bëri bëri bëri, danañ fa fekk fonds boo xam ne dana ko mën a dékku, man koo jënd. Président itam génneen ay milliards yu bëri yoo xam ne dafa jëm ci fonds commercial. Banque bi jaarale ko ci banque bi, banque bi créé ay industrie di leen jox xaalis boobu, ku bayee ba noppi ñu jënd ko. Bu dee moissonneuse yi itam ak tracteurs yi itam, mën nañoo wax ne 70% ci 2013 fekk na moissonneuse yëpp ñëw. Moissonneuse yi ngeen fekk ñu di ko liggéey yëpp, diggante boobu la, 2013, 2014, 2015, 2016, yooyu diggante boobu la. Lii firndeel nag ne wàllu matériel bi doy na, mooy dem na ba li ëpp ci baykat, baykat bu nekk lu mu néew néew am nga benn tracteur, am nga benn moissonneuse. Te li koy firndeel mooy képp koo xam ne da nga amoon matériel bi ngir def ci rek prestation, waaye amoon tool ni ko woon baykat, pour nga mën ci génn dafay jafe, ndax baykat bi nga daan demal di ko liggéeyal mu di la fay, léegi daa mel ne moom am na matériel boppam boo xam ne nii soxlaatul mu di muy luye matériel mu di ko liggéeyal.
Kon nag xarit yi, tey jii foofu la ñuy yem ak yéen seen émission Reni Koom-Koom. Ñaari ponk la woon. Benn bi dañoo dawoon ba dëkk bi ñuy wax Ngodiba, ba ñu bàyyi ko foofu nag ak la ngeen xam ne Ramata Dem moo ko fa rooti woon, moo ko fa duggi woon. Ñun ñu ci am luñ ca coppiti, ñu boole ci it li ngeen xam ne moom la ñuy jëlee woon. Ndax kañ fa waxtaanal foofu, Lamine Touré, sëñ bi moom it liggéey bu am solo la def ci wàllu mbéy mi, ndax xam nañ ne Mouhamadou Abdoulaye Mbacké, doomu représentant Serigne Moussa Nawel Mbacké, ci périmètre yi dëkk boobu di Ross Béthio. Kon nag Ñu dellu sant leen, jàmm ak jàmm, ba beneen yoon ci waxtu wi.